Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak fu ngeen fi mën a ne, di ko sàkku ci yéen itam. Yàlla na borom bi wàcce yërmandeem ci mbindeefam yépp te dimbali ñu la mu doon defal jaamam ya gën a kawe, mu defal ñu ci lu kawe suñu jot, te dimbali suñu réew mi ba yëkkati ko ci ak laab yiw ak jëf ju baax ba àdduna sépp diñu ci ñee. Di fàttali nag mbokk yi ni dimanche bis ni tey bu delsee, waa Kaolack ñoo aaye journée xeex mbon gi. Imaam Alioune Badara Ndao, waa daara ja ak bokki jullit ak citoyen sénégalais ak Kaolack waa yi nga xam ni ñoo ngi xalam seen ëllëg tey soucieux ci ëllëgu Kaolack, ñoo ngi leen di woo ci rassemblement boobu. Incha allahu rabbi danañ ci defaat yeneen communication ngir gën a préciser barab bañ koy defee. Di woo nag mobilisation générale ci mboolem ku dégg sama kàddu, ñu bokk ko waajal ngir dem ànd ko ak waa Kaolack ngir wane sunu bañ lu bon ak sunu bëgg lu baax. Loolu it ñoo ngi ciy soññ mbooleem waa ànd sàmm jikko yi nekk ci biir réew mi. Mbokk yi, kenn ku ci nekk du waaj taxawal sa journée boo xam ne sa journée bopp la, ngir ñu ñëw ca gox boobu wane ni bëgguñu lu bon te ñoo ngi bëgg lu baax ba tey. Ndax ci loolu rek lan ñu tagg, wane ni ñoo gën ci xeet yi, dañuy digle lu baax di tere ab safaan te gëm Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaam.